Oustaz Fall, Oustaz Sopp Nabi, ñu ngi lay gërëm ci teewaay bi. Ñu ngi jëm itam Ndar le 4 mai bu soobee Yàlla.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabi alkarim sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibina wa sahbihi tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Hadj Baye Cheikh, ñoo ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax.
Ñu ngi delloo nuyoo bi, Fall.
Di nuyu waa plateau bi yëpp. Nuyu Oustaz Hassan. Macha Allah, di ziyaaru ñëpp. Balaa ñuy ñëw ci guddi gi rek, borom guddi gi yonent Yàlla Muhammad la.
Sallallahu alayhi wa sallam, sa soppe bi.
Te lu Yàlla bind moo gën. Te moom la ñu war a sopp, moom la ñu war a bëgg.
Dëgg la, dëgg la, Fall.
Te jamono ji ñu toll, benn solution la ñu am pour Yàlla ëllëg jéggal ñu. Mooy fexe bëgg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa
Ndax soo ko bëggee sopp ko, Yàlla xoolatul sa dara. Ak loo takk takk takk, boo soppee yonent bi rek, ndax fii ci àdduna sax lii la nga làqu ci nit ñu rusee la ko. Rawatina yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te it guddi gi ñuy màggal, guddi la goo xam ne day waajal guddi yonent Yàlla Muhammad bu mag bi. Mboolem kuy gàmmu rek yaa ngi waajal guddi bi yonent Yàlla Muhammad bu mag bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon yëpp ci gàmmu rek la ne. La Cheikhul Hadji Malick waxoon: alaa azimu laylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu. Nee na alaa waawee, ñu ni Maodo mu ni azimu, màggal leen. Alaaji Malick, lu ñuy màggal? Mu ni laylal wiladati, guddi juddub Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ni Maodo lu tax? Mu ni xisbatan, ngir sàkku yiw. Waaye ida lam yakun, nam nekkul màggal googu, udulu jiwaay jeng naxwal xaraam yi, jëm ci lu xaraam. Fekk xaraam lu xaraam amu ca, màggal leen juddu Sayyiduna Muhammad. Waaye sëñ Babacar Sy Baye Alaaji Mansour moo wax loolu yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Dem ba ci biir ni maa ngi lay yëgal ni la màggal juddu yonent bi faju aajo la. Wa mawliduhu bihi sharafun wa xiirun fa fi taazimi injaaxu sujuni. Soo bëggee sa aajo faju, màggalal juddu yonent Yàlla Muhammad. Cheikh Ahmadou Bamba ni taazimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muazimi. Fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada, kon faxtariman wa azimi. Nee na màggal juddu yonent bi daf ñuy ëmmad yóbbu nu aljana. Te waa jooju, macha Allah, ku ko màggal sa lépp baax. Cheikh na Cheikh Saad Bouh ne ku mel ne moom dootul am ci àdduna.
Xeer.
Wallahi ma fi lardi wa sama ku fa an li ahmad min al ashya. Waa jooju nag la ñu tàntal muy Seyduna Muhammad. Nga xam ne da nga koy xool xoolaat ko mu changé couleur.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Baye Cheikh, lu Yàlla bind moo ci dàq.
Wallaay.
Wax naa ne jigéen ñi sa jëkkër lu mu rafet rafet, bul ko jay nu ko yàgg ne benn nduróo. Soo ko waxee rek da nga ko nopp, waaye jay nga ko. Yonent Yàlla Muhammad nduróowu la kenn, ndax moom njoolul settax, gàttur ndugur, tànke dëngul, bopp bi dijj. Moom Moustapha njañ la daanu ba ci ndigg la, kanam nga moo gën a leer jant, moo gën a leer weer, bët ya rëy lay weex ni tàll la ñun ñu kugg nomba ba di tasaaroo, yéen li saq xef ya rageloo, dënn ba yaatu, xasab ba tàlli, tenq ba moo gën a nooy coton, baaraam yu sew, lu tuuti bu nekkee ci loxoom bare, bu baree barkeel.
Eh Allah. Eh Allah.
Su la accolaatee di nga toog 2 ans di xeeñ parfum, ku la xool xeeñ, ku xool ki xool kala xool xeeñ ci barki Muhammadu Rasulillahi. Bu jëlee tànkam dóor ci suuf, ni suuf nooyee du marqué, bu ko dóoree ci doj wow kong mu daal di marqué.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xool ko Moustapha mu mel na jant, moo gën a weer jant moom njool Màkka. Su ñaqee day mel ne wurus nga jël këpp ca kanam nga muy briller. Il est le beau parmi les plus beaux, sa grâce et son salut soit sur le plus noble des 24 000 prophètes, Mohammed ibn Abdillah. Il est beau, il est bien, il est gentil, il est adorable, il est la lumière des cœurs, le bouclier de tous les malheurs, de tous
Yow dañ lay tàggu nii juste ci wax ju neex jooju nga wax.
Neex na.
les malheurs, la source de tous les bonheurs. Il est notre fierté et notre honneur.
Da ngeen a mën a wax rek.
Si la grandeur du destin, la petitesse des moyens, l'immensité des résultats sont les mesures du génie de l'homme qui osera comparer humainement un grand homme, l'histoire moderne, Muhammadu Rasulillahi.
Gàmmu
Lu Yàlla bind moo ci
Sallallahu alayhi wa sallam.
gàmmu gi commencé na.
gën, kooku la ñu wootee ca Ndar
Gàmmu gi
Ah,
la 4 mai.
commencé na.
le 4 mai.
Ndax balaa ngay wax guddi gi, wax ki moom guddi gi,
O dëgg la.
Da nga mën a wax rek.
Macha Allah.
Seydina Muhammad.
Oustaz Pape Hann, Oustaz Pape Hann, xam naa télé ba muy seetaan mbëkk na ko mu toj.
Wallaay.
Macha allah, macha allah Fall, macha allah yaa imam.
Macha Allah, xaj ba Cheikh, guddi googu guddi yonent bi la. Incha Allah ñu koy amal ca Ndar le 4 mai.
Incha allah, macha allah, Septième édition bi, incha allah.
Ren mooy septième édition bi. Incha Allah ñaari kilifa yu Yàlla baaxal daanu ko teewee, muy Serigne Cheikh Oumar Sy bu Serigne Maodo Sy bu Cheikhul Hadji Abdoul Aziz bu Alaaji Malick. Keneen ki mooy Serigne Khady Mbacké bu Soxna Khady bu sëñ Moustapha Bachirou bu Cheikh Ahmadou Bamba.
Macha allah.
Incha Allah ñooñu ñoo koy teewee.
Macha allah, macha allah.
Ki koy wëy mooy Alxaaji Dudu kenn mbay bu Tiwaawan.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Incha Allah ki koy waxtaan mooy sama mag, sama sopp Oustaz Mara Fall.
Mara Fall, macha allah.
Incha Allah ñu ngi ci woo sopp yonent Yàlla Muhammad yëpp. Macha allah, waaye di gërëm bu baax a baax Hadji Mara Dieng.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah ci taxawaayam, yal na Yàlla fay ko, Yàlla defal ko sutura. Macha Allah, di gërëm sëñ Xaadim Mbàkke, di gërëm sëñ moom sëñ Cheikh Omar Sy bu baax a baax. Macha Allah, di nuyu sunu waajur wu tedd wa ca Thiès, soxna Fat Samb mi nga xam ne moo nu jur, waaye di woote ci ndigalu Alxaaji Yaquba famille yëpp.
Voilà.
Macha Allah, temps bi moo xat moo tax, waaye ba Cheikh ñoo ngi lay gërëm di la sant.
Macha allah, macha allah. Voilà, déjà ñu ngi may def signe ni Seyda daa war a tàmbali.
Macha Allah, di la ñaanal Yàlla, di ñaanal plateau bi.
Voilà, donc laata muy tàmbali am na ay publicité yu war a jàll. Jërëjëf yaa oustaz, ñu ngi lay gërëm bu baax. Donc rendez-vous ci gàmm gu mag googule nga xamee ni Ndar la nu koy amal. Wax ji neex na li Assane ni léegi tàmbali nga gàmmu gi, loolu leer na tey te lii bu doon suñu sago danga koy gën a yaatal. Mais comme.
Programme la, mënuñ ci dara. Laataa ñuy tàggoo.